Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Tur beeg sant bi.
Abdullahi Soum.
Abdoulaye Sow nga tudd.
Soum, ouais.
Sow.
Soum.
Sow, ok, d'accord. Léegi nag tey dañ ñëwoon ci laaj ci li nga xam ne moom mooy Assemblée nationale, ñu ko doon ko taxawal ni ki démb. Ñu gis ne nag ki nga xam ne moom mooy El Malick, moom la ñu jox li nga xam ne moom mooy présidence su Assemblée nationale. Loolu noonu, est-ce que tu t'attendais à ça? Yaa ngi doon xaar pour El Malick mu nekk? Bien vrai que moom jeune la, parce que tey jii mën nañ ne moom mooy le plus jeune président de l'Assemblée nationale du Sénégal ci histoire du Sénégal.
Ok, bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Salaamaaleykum sénégalais yi, maa leen di ziyaare yéen ñëpp te rafetlu li nga xam ne moo xew démb, bokk ci loo xam ne pour doxal Sénégal la, Sénégal jëm ci kanam, sénégalais yëpp am ci yaakaar aussi. Ñu rafetlu ko lool, ndax boo xoolee gouvernement bi yëpp, li ko encadré ay ndaw lañ, waaye ñi compétent, am xam-xam, doon ñu jub, alors que nar a jubal jubante réew mi itam, muy El Malick mi nga xam ne moom lañ jële ci transport indi ko pour mu jiite Assemblée nationale aussi. Di leen ñaanaat itam El Malick fam ne woon, ñun commencé nañu woon a gis ay résultats, ñun sénégalais yi, fi mu ne woon ci transport, nouvelle technologie bi mu indiwaat ci transport ak lim giidewaat ci gamo yeeg magal yi ci wàllu transport yi, doon lu am solo. Ñu bégoon ci lool, kontaan ci. Léegi fiñ ko teg itam kontaan nañ ci, ndax xam nañ fi mu nekk yëpp ci liggéeyal réew mi la rek. Ba léegi yaakaar naa foofu dana mën a gën a liggéeyal li nga xam ne moom la bëgg a liggéeyal réew mi. Sénégal gépp kontaan ci, ndax borom xam-xam la El Malick, koo xam ne itam ko am yar la, am tegin daan xale yi itam. Fañ ko teg, man moom laa gën a gënoon bëgg sa ñu teg ko, parce que au lieu de jël Ousmane Sonko du ko fa teg, loolu moom mosuma koo xalaat. Man bi ñuy werante, gars yi di wax, dama leen ne Ousmane Sonko du mos a toog fii nga xam ne mooy Assemblée nationale, parce que Bassirou Diomaye da koo soxla ci wetam, réew mi soxla ko ci wetu Bassirou Diomaye pour ñu ànd liggéey Sénégal mu développé wu. Li ndaw ñi réew mi di jóge fii di jëm bitim réew, ñoom mën nañ koo nas, parce que on a des, comment dirais, des ressources naturelles yoo xam ne bañ ko exploité, population dana am liggéey. Am nañ or, am nañ pétrole, am nañ gaz, am nañ phosphate, am nañ lépp. Kon déjà liñ dese mooy ndaw ñi nga xam ne dañoo diñ gëm seen bopp, génneel ko seen bopp, liggéey mu jëriñ réew mi, ñoo fi des. Loolu bëgg naa ci, merci.
Léegi am nga confiance ci li nga xam ne mooy assemblée bi ñu taxawal?
Am naa ci confiance 100%, waxuma 90 % de 100 %, parce que boo xoolee ay ndaw ñoo ko sëq, te ndaw ñi nga xam ne ñoo ko ci sëq, yaakaar naa Pastef am na ci ñaata 130 députés, te ñoom waa Pastef yëpp liñ mos a woon sénégalais mooy gëm-gëm gu set, waaye bu sincère, gëm gu sincère tegu ci yoon. Muy lan? Lépp lu ñuy woote dañ ciy dem ba jeex. Yaakaar naa woote gi Sonko woote woon rek wone na ko, ñoo génne seen xaay di ca def, waaye yaakaar naa la demoon sax xëju ca tribune la dajale ay millions ngir lan? Jëmal réew mi ci kanam. Am naa ci yaakaar.
Léegi nga gis ne nag en tant que patriote, nga gis ne patriote yi, li nga xam ne mooy Pastef, ñoom nag ñoom ñoo occupé la majeure partie poste yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fële ci Assemblée nationale. Foog ne loolu noonu lu jaadu la wala poste yi dañ ko waroon partagé ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa opposition?
Waa, lu jaadu la, parce que yoon may na leen ko. Boo xoolee liñ am, nombre bi ñu am, noonu la mën a demee. Fu ñu mën a demit dañuy occupé, parce que bu dee li ñuy voté itam ñooy ëppale rek, parce que ñoom ñoo ëpp nombre de votants, ñoom ñoo koy ëppale. Loolu jaadu, noonu la war a demee, parce que itam ñoom dañoo am yéene liggéey, te ñun sénégalais yi dofuñu. Gis nañ fi lu ñe ay candidats yi di jóg di naan ay maam buñ fexee ba am fi ay majorité, maanaam ñoom duñ fi liggéey dara, du avion du naaw, dara du naaw. Déjà kooku bëggul Sénégal, bëggul population bi, taxu koo jóg. Léegi nag loolu fi mu toll nii, ñun waa Sénégal li ñuy yitteel mooy ñi ñuy jox réew mi, jox leen lépp, ñu am moyen yëpp mën a liggéeyal Sénégal mu jëm kanam. Afrique, Afrique la, mais ñun waruñoo gëm ne maam dër ju ñuul warta développé wu. Dañoo bëgg Sénégal développé wu ba tubaab yay jógee fale di ñëw Sénégal ngir le développement. Te loolu nag ndaw ñii ñu ngi ci yoon. Kon dañ leen di jox lépp, ñu occupé lépp, gérer lépp. Ñeneen ñi desit luñ occupé baax na, nañ ànd ak ñoom liggéey, parce que Sénégal moo leen boole, moom lañ bëgg. Keneen ku ànd ak Pastef ak ku àndut ak Pastef, pour réew mi jàgg la. Kon fa nga nekk Ak fu ñu la mën a teg, defaral rek ngir njëriñu réew mi, waaye bul defar ngir ñi seen parti la, bu mu leen jàppalee dañuy am doole. Non, non, man gëw ma yooyu. Même bu dee Pastef, buñ naree voté leneen, ñeneen ñi woote ci la gan nañ dem ca la gan, parce que Sénégal la ñuy xool, le développement de la patrie. Merci.
Léegi ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fa nekk, muy waa opposition wala parti au pouvoir, ñoom tey ji loolu boo leen di conseiller député yi nga fa nekk, loo leen di wax?
Li ma leen di conseiller moo di ne yi fu xale yi fa ne woon bu njëkk ñu jële ko fa.
Muy xeex be xuloo bi.
Waaw, xeex beeg xuloo bi. Man ruus naa sax fii ma nekk nii, maam li nga xam ne daa war a jëm leen ci population bi nga xam ne moom laa nekkandool fii, ñu jox ma ko, ma ciy xuloo ak ñoom di xeex. Waxatuma la responsable lu toll ni ñu jox la yow nga jiite réew, ab réew, ndaw yi ne ci école bay jàng di seetaan, nga xam ne ëllëg foofu la ñuy bëgg a ñëw, ngeen nekk fay xuloo, joxu leen exemple, neen nekk fay xeex di tardé wante di tardel réew mi. Lool nañ ko fa njëkk a jële. Lépp luñ fa def mooy lan? Nañ waxtaan ci techniquement intellectuel, léegi waxtaan ci loo xam ne mooy jëmale réew mi kanam, mais pas de kii bokkut ak ñoom, kii dañ koy sànni xeer, dañuy lool yóbbul leen fa. Nekkoon ci ay campagne. Li ñuy wër mooy liy doxal réew mi, liy doxal réew mi. Loolu daal bëgg naa ñu bàyyi ci xel.
D'accord, merci beaucoup, jaajëf.
Waaw, jaajëf sénégalais yëpp. Di leen naanaat encore, affaire yi du combat Pastef, donc combat sénégalais yi yëpp la, parce que Sénégal bu doxee ñëpp la doxal, waaye bu jëmee ginnaaw ñëpp la jëmal ginnaaw. Kon na ngeen bu ñu xamee kenn xaj ak seen kenn ku ne nan la jox sa àq ak sa yeleef, ñu doxal réew mi. Salaamaaleykum.
Merci. Jaajëf yaa Oustaz.